على من علي ولا سسدي
له كل حال من هدايا مدي.
Ginnaaw ba ñu nuyoo sëriñ bi, di ko jox ak wàccuwaayam, ko masawu coono. Kàddu yi nag lottu nañ pour jël ko, ndax dëkk bi moom kenn ku ne xam na tolluwaay biñ toll. Sëriñ bi jaral na leen lu nekk. Bu leen ne woon dem leen fanaan fee ci kaw tali bi, gëm naa ne danañ fa fanaan. Loolu moom Yàlla def na ko fi. Kon xanaa kàddu soññi rek lay doonaat, mooy ñu gën a soññ suñu bopp, soññaat suñuy mbokku taalibe ci li nga xamee si ni mooy liy jëmmal sëriñ bi. Ndax sëriñ bi lim gën a soxla mooy ñu gën a defaruwaat suñuy ruu, gën a defar suñu pas-pas, gën a defar suñu taalibe. Ndax ku xool jëmm ji nga xam ne doxut ci daray caaxaan. Kanam bi nag oyof na lool ci gis-gis, waaye diis na lool ci ku jaxasoog moom. Ba tax na saa su ne ñuy bëgg barab yu mel nii ñuy profitoo pour jariñoo di maye tuuti ak déglu, ndax li yombul de. Ku am jëmm ju toll nii mu bàyyi ko ba Touba Mbacké ñëw fii, war nga am beneen pas-pas boo toogee ci jotaay bii, ndax yaakaar naa ne am na yeneen yitte yu mu war a mën a dox, waaye da ngeen a bokk ci ay yitteem, moo tax mënu leen a fàtte. Kon buñ toogee ci barab yi rek, nan gën a amuk taalibe, gën a amuk dal, te xam ne lii yombul. Am na ñu ko bëgg ba xëy dee mënuñ koo am. Kon bu nu Yàlla dimbalee boole ñu ci njabootam, li war mooy ñu gën a xamaat sunu jëmm, gën a xamaat ni ñuy àndeek moom, ndax suba ak ngoonam lépp liggéey Sëriñ Tuubaa la. Amut benn temps bu muy toog bu muy perte boo xamee si ni jëfalu ko Sëriñ Tuubaa, loolu amut. Képp kuy ànd ak moom xam nga ko. Kon sëriñ bi fu ko waay teg weesu na fa. Ndem Yàlla def ñim bokkal Sëriñ Tuubaa wekk ko, man xaw ma ñun taalibe nu ñu war a def. Boo déggee may waxee foofu nag mooy que ne ñun dañoo am lu kenn amul te xamuñu ko. Ki am lu kenn amul danga ko war a téye nu ko kenn téyewut ba ñëpp xam ko. Jamono ngi ñëw as tuut dana jafe gis lool te mu ngi ci. Daf ñuy dimbale ba léegi rek di fi teew, mais am na ñum yebal de, am na ñu mu yebal ñu matee jotaay bi sëkk. Ndax koo xam ne saa su ne xalif général ci ay mbiram ci lay dox suba ak ngoon, kooku jotaay yu mel ni dem na ba xaw a doon loo xamee si ni ay xat-xat la doon ci moom. Waaye nag daf ñoo boole ci itteem, mooy li ma njëkk a wax rek, moo waral jëmm jooju muy xaaj léppam di ñu ko jaayanteel pour ñëw ci jëmm ji ci barab yu mel nii. Waaye ni ma ko mun a misaalee mooy sëñ Mame Bara jenn jëmm la joo xam ne man su may wax ci moom leneen lay yëg, ndax ki Yàlla cërale ba pare mu nangu cër boobu ba pare wëlbatiku mel ni yorut ko, loolu yombul. Te sëñ bi noonu lay doxee, cër bi mu yor dafa diis lool, mu mel ni yorut ko, ku ñëw rek mu jàppee la ni nga mel ci moom, te xam tey ak ëllëg ci lépp nag. Kon nañ gën a xamaat ñun suñ jëmm, gën a xamaat suñu pas-pas ci ni ñu war a ànd ak moom. Ndax tey bëgg a dimbali jaam yu weesuwut, saa su ne nga leen di xiirtal ci yoonu Yàlla, di leen nampatal ci lu tax ñu gindeeku. Sëñ bi namuta ànd ak kenn ci kuy réer. Boo xoolee képp ku mu àndal ren ba déwén, boo xoolee sa bopp am na lu defaru ci yow, am na loo daan def defatoo ko, wala yaa ngi koy wàññi bu baax a baax ba soo ko buggee def sa xel am na lu muy xalaat. Loolu nag sun borom moo ko def ci moom bu wér a wér a wér, boo xamee si ni xaj na képp ku jaxasoog moom A saam xejul ci yow. Kon jëmm juboo bu la ko Yàlla dénkee nag, yow yaay profito balaa muy dem ba yoon bi xat, nga naan moo ne de ay jamono. Moo ne boobu su amee rek yow la, waaye du moom de, ndax wonoon na la nan la. Comme nii la nag, nañ fexe xam lii mooy lan. Bés day ñëw nag, temps bi dootu ko ko may, jot bi dootu ko ko may, du nekk nag loo xamee si ni nañ koy bëggee lay bëgg di amee ba faw. Maanaam loolu dama bëgg ngeen amuk dégg, ndax ak ndimbal weesuwut mu nangul la li nga xamee si ni tey munoon na yebal ab taawam wala topp taawam wala ab dongoom mu ñëw taxawee taxawaayam bi, te lépp loo xamee si ni xaj na namoon na koo def ci taalibe, mun na koo def ci kooka, mu def ko ci jotaay bi. Ndax moom kat moo ne li ñuy def ci taalibe, ci doomu aadama ba ñëpp dar dar ko, buñ ko defoon ci guy gi kenn du fa jóg. Kon kii def loolu, bu fekkee ne nag Yàlla dimbali na ngay ànd ak moom, war ngaa profité balay xat. Rang bi bés a ngi ñëw day gën a xat de. Maam jot bi ñuy am ñun ñëpp di ko mën a jot day dem ba jamono dootul mën a nekk, te loolu xam ngeen ko bu wér, ndax itteem la moom doxut ci lu dul Serigne Touba. Ay daara saa su ne mooy liggéeyam, te am ci ndigal bu wér. Ndax boo xoolee jumaay Touba ren, su nay xasida yi, képp koo xam ne teew nga fa, gis nga fa lu rëy loo xamee si nii bëri na kilifa yu fa nekk, waaye da ngay xam ci pas-pasu doomu aadama ak ci liggéeykatu Serigne Touba ne cëral nañ ko loo xamee si nii nit sant na Mbàkke te amul cër boobu. Loolu nag liggéeyam moo ko ko may. Biir jumaay Sëñ Tuubaa boo demee ba tantal la jox la barab boo xam ne yow ak sa njaboot kese fa toog, ñu xëy di jàng alxuraan ba jant so, ñu fekk ko ci barab boobu, yëkkati ko dugal ko ci biir barabu Sëriñ Tuubaa fa kilifa yi yëpp di toog. Maanaam loolu bu fekkee yor ngeen ay téléphone seetaan ngeen ko, maanaam mu nekk loo xam ne lu yéeme la, ay kilifa kese la dajal, te ku ko ci gis da ngay yàkkamti saafuwanteeg moom. Loola nag cër bu rëy la te liggéey moo ko ko may. Kon ñun bu ñuy ànd ak moom, ndem munuñ jot dàll bi, waaye nañuy seen pënd bi di taq ci pëndam, ndax sëñ bi moom munuñ seen aw dàllam, waaye pënd bi nañuy jaxase ba ñun ku ñu gis xam ne ci moom lañ ne. Maam loolu moo nuy defar tey ak ëllëg. Maam addina dëgg la, waaye ëllëg moo ko dàq. Ñun de buñ xamoon ne bu wér ci fi ñu tënku ci la ñëpp di tënku, ma xam ne ñëpp raw nañ. Maam addina soo ko téyee téyewul la, soo ko bàyyee moom it téyewul la. Loolu nag ak déggin la laaj. Maam da nga koy téye ngir maanaam xam ne tey war nga fi mën a def defaroo fi, waajal sa ëllëg itam ba soo fi jógee ñëpp xam ne ca la nga tënk woon, maanaam defar nga ci loo xamee si ni xaj na defar na sa ëllëg, sa kërug dëgg ba doo fa mën a wéet. Loolu nag ci yaqin lay waxee, mooy maanaam bëgg-bëgg doomi aadama yi. Ndax xam naa ne tey sunu bëgg mooy tey ñu yori milliard, waaye milliard neex na lool, waaye buñ ko yoree na fekk ñu mun koo liggéeyee Yàlla ci yoonu Yàlla. Am na ñu ko am saqi bari na de. Sëñ bi nag ñun xam nañ ko bu baax, xaw ma ku ko xamul, am na boog luñ xam ci moom. Dalay defar léegi nga takk jéppét yor loolu ak loolu jox ko ginnaaw, bari na fi de, bari na fi de, te ñun xam nañ ko. Nit day ñëw it kër sëñ ba dañu won ne moom la te du moom, ñun xam nañ loolu. Ndax li tax ma ne la daf ñu koy won mooy daf ñuy won ne yor na alali àdduna ba war nañ ko mën a topp, waaye la tax sëñ bi bëgg taalibe bi tënku ca lam war a tënku, est-ce que mu ngi ci moom? Ndax yëg na lam yor, te lam yor soo ko yëgee la nga war a defaroo dootoo ko mën a defaroo, ndax dana am lu la sëñ bi sant loo xam ne ak rëy da lay jàpp ba dootoo ko mën a def. Kon am-am dañ koy tënk maanaam ci ak taalibe, maanaam mun koo yor, mun ko di jëfee ci yoonu Yàlla comme Baay Faal yi.
Maam lu ñu am nañ ko mun a jëfalee Serigne Touba. Ñun loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Suñ ko nammee, bu ñu xamee ne suñ ko yoree duñ ko mën a def, ñun ñaanuñ Yàlla sëriñ bi ñaanal nu ko. Ndax nag moom moo toog mu ne ñu man fi may àndeek yéen du fii, fi may àndeek yéen du fii, dama bëgg ngeen xam ne Serigne Touba boole na ma ak yéen ba noppi, te bëgguma aw saa ma romb leen ko. Fu ma dox dama bëgg su ma gëstoo gis leen sama ginnaaw. Loola nag su fekkee ne am na ñu nam koo joxe ci suñu digganteeg moom, faw ñu defaru. Ndax am-am xol bu laab moo koy téye. Xol ba bu laabul, boo yoree am-am it da nga bew, te mën ngaa dem ba ñàkk ko. Mën nga ci ñàkkee loo xamee si ni maanaam ak toroxtaange la lay jural, te loolu mën naa ñàkk. Ba tax na kon sëriñ bi suñuy ñaanal, suñ koy ñaan itam nan ko ñaan loo xamee si ni maanaam am bu ànd ak pas-pas boo xamee si ni dara du nu fëq bon mën a yokkat ci loo xamee si ni mbirum iblis lay doon, fàtte ne ñun am na lu nu defaroon. Maam am ba am boobu la taalibe bi war a ñaan, maam am mun di ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon wi comme ni mu koy jëfee moom, donte munuñ ni mu koy jëfee itam la ma doon wax rek, ñu fexe mel ni kuy jaxasoo pënd ba, maam bu jàllee ñu teg suñu tànk. Ndax sëriñ bi boo xoolee dencul dara, lu mu yor Sëriñ Tuubaa la ko jox. Mën na la romb nag nga ne du jeexal, du jeexal, dëgg la, ndax fu mu lamb fekk ko fa. Waaye nag la nga foogi ne mu ngi kaaw ay banque, kaawut ko de. Sëriñ Tuubaa rek kese moo tax ñàkkul dara it. Kon tey ay procès yi milliards nit su koy mébét am na foo nekkal Yàlla. Te néew na suma classe gi ñi nga xamee si ni ci kàddu rek la ñuy waxee, waaye bu desee jëf ñu arrière naan est-ce que loolu danañ ko man. Bari na fi de. Te nag xaaru ci kenn, day jëf bu jëfaale leen, bu ngeen noppee nag mu yëkkati leen jiital leen mel ni yéen a ko jëf. Te looloo bari ci kër sëñ bi. Kon nan gën a góorgóorlu bu baax, di gàttal wax ji itam di jéggulu.
Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, di sant Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa yaakaar jaam ñi. Gannaaw loolu ñu ngi siyaar Sëriñ Maam Baara Mbàkke, di ko ñaanal sama borom guddal fan wi te wéral ko te kàttanal ko ba naal yi mu naal ci yoon wi moo àggali ko, ànd kook sagoom, ànd kook mbokki taalibe yépp. Gannaaw loolu ñu ngi ziar mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom la sëriñ ba àndal ñu bàyyi ko Touba. Ñu ngi leen di ziar bu baax, suñ ci tuddee jëwrin Madiang Lo, jëwrin sëñ Modou, jëwrin Seexuna Jeng ak jëwrin sëñ Saaliwu. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di tuub bu baax ci kàddu yi nga xam ne ñoo ngi koy yëkkati, muy kàddu yoo xam ne kàddu ndigal la. Ndigal li nag mu ngi bàyyi ci suñu waajur Bay Ibu Cissé, moo joxe ndigalal ne naa ci sànni ay kàddu, waaye wax dëgg fii amuñ fa woon kàddu, ndax sëriñ bi daayira bu ne am na jëwrin, te comme Bay Alaaji mooy suñu jëwrin, su xasee yëkkati kàddu rek ñun amatuñ fi kàddu. Waaye dafa fekk ne xëy na dafa am nu ñu demee ak sëriñ bi, ba tax na Bay Ibu sàkku ñi yëkkati ci ay kàddu. Sëriñ bi ñu ngi lay massawu, ñu ngi lay jéggalu, ñu ngi lay tuubal ci loo yëg ak loo yëgut. Ñu ngi lay baalu àq bu baax Mbàkke. Mbàkke ñu ngi lay tuubal bu baax a baax a baax, ñu ngi lay jéggalu bu baax ci coono yi nga xamante ni ñoo ngi la ko gàll. Ku ne xam ne Touba jegewut, waaye Mbàkke ñu ngi tuub bu baax. Suñu sañoon de boo fi ñëwee fekk ñu mel neneen, waaye li ñuy fekkee saa su nekk, ah wax dëgg am nañ ci lu ñu metti torop. Waaye nag da ngay xam ne ay jaam yu xeebu lañ rek, waaye jaam yu bëgg Serigne Touba lañ, jaam yu fas yéene di liggéeyal Serigne Touba lañ, waaye jaam yu fas yéene di liggéeyal Serigne Touba di ko jaare sa jëmm ji. Ndax yaakaar na ne ñun amuñu kenn ku dul yow, ndax bañ gënee jamono ba léegi Serigne Touba moomee ñuy wax gisuñu ko, dégg-dégg rek lañ ci am. Kon suñ demee ba bëgg Serigne Touba wala am xemam teef ci Serigne Touba di ko liggéeyal, Mbàkke yow la ñuy sant.
Ndax yaa ñu teg ci yoon wi. Lépp lu ñu xam ci yoonu murit Mbàkke sa jëmm jee. Kon ñun santuñ Sëñ Tuubaa, yow la ñuy sant. Yow bu ñu la santee sant goog yow nga jotale ko Sëriñ Tuubaa, xamal ko na ko say dongo yu xeebu ñoo ngi fii di la sant, di ko jaare ci sa jëmm ji Mbàkke. Gannaaw loolu ñi ngi tuubaat bu baax, di ziar daayira yi nga xam ne teew nañ fi, di ziar suñu jëwrin Moustapha Sarr ci kàddu yu am solo yi ak ci passeef ji ak ci yitte ji nga xam ne bés bi saa su jotee moom itamit day bàyyi lépp, fàtte lépp, njaay njaay jegewut, waaye lu métti métti dana dagg ay yitteem ñëw jaayante bés bi, wan ñu ne sëñ bi man ak yéen ñoo ci yem. Njaay njaay sëri na waaye sëriwul, ndax li nga bëgg, li nga xam ne da nga doon jóg di ko fekke Touba, su jógee Touba ba jege si la ak fu mu mën a nekk nga fekk ko fa. Moustapha nag loolu la xam. Kon Moustapha ñu ngi lay sant bu baax, di sant daayira yi fi teew yëpp, jàngkat yi fi jaar yëpp, kenn ku ne ñu ngi lay ziar, di la ñaanal tawféex, di la ñaanal sama borom guddal sa fan, wéral say cër te dëgëral la te kàttanal la. Waa daayira Xidmatul Xadim bii di waa Kër Mbay, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, ñoo ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax ci jëmm yi. Ñu ngi leen di safoo bu baax a baax a baax, ñu ngi leen di ñaanal tamit bu baax a baax a baax ci seen taxawaay, ci seen pëseef, ci seen bëgg. Ndax Sëriñ Tuubaa moom ni ab jaam yi pas ci la nit di àndeek Sëriñ Tuubaa ba raw ay maasam. Pas-pas ci la nit di àndeek Sëriñ Tuubaa ba ñu koy séen fuñ ko warte seen, wala ba ñu koy séen naan kii kañ la. Ndax yoon wi nit yàgg na ci def ci ay at, nit ñëw def ci 3 weer, am ci lum amul, xam ci lum xamul, man ci lum manut. Loolu nag yitte ju kawe ak pas-pas képp moo ci yóbbu ab jaam, ak nangoo liggéeyal Sëñ Tuubaa ak di ko jox adiya. Kon nag mbokki taalibe yi, maa ngi soññ sama bopp di leen soññ si yitte jooju. Nañ góorgóorlu ci bëgg Sëriñ Tuubaa, góorgóorlu ci di ko liggéeyal. Gannaaw loolu kàddu yi nga xam ne Moustapha Sarr sànni na ko fi, am na luñ ci mën a seede, muy kàddu yi nga xam ne nee na sëriñ bi ba nga àndeek moom ba fii nga toll, am na ci loo xamante ne nii nekkoon na ci yow loo xam ne nekkatut ci yow, wala am na ci loo xamante ni mu ngi woon ci yow bu dañul tamit mën naa wax ne genn wàll gi wàññeeku na. Ñun ñi mën nañ ko misaal suñu bopp. Sëriñ bi ba ñuy ànd ak moom, amaana am na loo xamante ni ñu koy tuddee soxor nekkoon na ci ñun. Man du ma nëbbatu, sëñ bi lu mu dindi ci man sañ naa ko wax, lépp lu nekk ci man sëñ bi dindi ko ci man sañ naa ko wax, lépp lu nekk ci man sëñ bi def ko ci man sañ naa ko wax. Ndax ay jamono dama daan gis nit yor dara ma jaxasoo, waaye sëñ bi ba ma ànd ak moom ba léegi lu waaye am yéene naa ko. Loolu ndimbalal Yàlla la. Nit du am dara ba ma énervé, nit du am dara ba ma soxor, lu waaye am yéene naa ko, te bu ma sañoon mu yokk. Xàmmewuma ko am ay millions ak ko am dërëm, ñëpp a yem sama kanam. Man lenn laay nawee doomu aadama mooy ab taalibe. Ku am taalibe mën naa def ak yow, ku yoru taalibe loo mën a yor téye ko. Te sëriñ bi loolu lañ ko jàppee, loolu lañ ko nawee. Yërmande ji bëri na, sutura si bëri na. Gannaaw loolu ñu ngi dénk mbokki taalibe yi, ñu ngi dénk dëkkandoo yi, nañ yéene wante jàmm, nañu ëmbalante ay yiw suñu biir, nañu fas yéene di dimbalante suñu biir, nañ fas yéene di sàngante sutura suñu biir, nañ fas yéene kenn ku nekk lu waaye am nga yéene ko ko, nañ bañ di génnee xol bu naqari suñu diggante ak doomu aadama yi. Nañ xam ne doomu aadama lépp lu mu am Yàlla, waaye lépp lu mu ñàkk tamit Yàlla. Amaana lépp lu mu ñàkk dafa ak dafa jotagut, waaye su jotee Yàlla def ko ci moom. Ndax doomu aadama ba ko Yàlla sàkkee, kenn ku ci nekk suñ borom warul na la loo xamante ni dund gi bu doon 100 at balaa nga fi jógee da nga si jot, bu doon 10 at la boo ko fiy dund sax balaa nga fi jógee li suñ borom dogal ci yow balaa nga fi jógee da nga ci jot. Kon doomu aadama yi nañu rafet njortu, nañu rafetlante njortu suñuy biir, nañ di dimbalante tey laante biir, tey bàyyi soxor, nañ bàyyi iñaan, nañ di xool yu rafet yi ñu koy waxante. Kenn ku ci nekk am na loo xamante ne nii mu ngi sa biir nga koy nëbbu, suñ borom nëbbu la ko, te amaana bu malaanum sutura moom suñ borom yiir la, bu ko dindi woon am na ñoo xamante yaakaar gi ñu am ci yow yaakaar googu dana tas, te suñ borom xam na ko, sàng la sutura. Kon nag kenn ku ci nekk li nga xamal sa morom muy lu ñaaw ak lu mën a doon rek, waaye na nga ko nëbbal te jéem koo laaye biir, doonte lay weneen yoon la aw sax nga jéem koo dimbale, xëcc ko, maanaam di ko wan yoon te bañ di ko yàq. Yàqante baaxu, nañ di bàyyi di yàqante, nañ di bàyyi di yàqante, nañ di bàyyi iñaan. Beneen bi ci dooleeku, Li nit di am jotu dem feneen di yàq nit, su ko defee ci boppam defaru. Jot gi nit di am di dem ci sëriñ di yàq nit, bu ko defee ci boppam defaru. Jot gi nit di dem di am jotu dem ci sëriñ di gàllankoor doomu aadama, jàpp ne yow yaa ngi nax sa bopp. Ndax fii dama naan képp koo xamante ne nii say pexe su juboon, nit lu mu am bu say pexe juboon bakkanam bii du ko fekkee. Kon lu nit di jéemal nit mu sotti, Yàllaa ci ànd. Ndax do jaam bi ba ko Yàlla sàkkee préparé na dundam ci àdduna. Kon lépp lu am rek Yàlla. Kon nañ gën a góorgóorluwaat suñu digganteeg doomu aadama yi, nañ di dimbalante. Kenn ku ci nekk koo tane di ko dimbale, kenn ku ci nekk koo tane di ko dimbale. Nañ di yërëm mante, nañ amuk taalibe, nañ amuk yar, nañu amuk teggi, nañ bëgg Sëñ Tuubaa. Kenn ku ci nekk foo mën a bokk ak tarixa bu mën a doon rek, waaye na nga góorgóorlu sa wasila, na nga ko jàpp ba bu ko yemaleeg dara, ndax ci la jaam bi di jariñoo, ci la jaam bi di rawee moromi jaamam. Man de maa ngi sant sëñ Maam Baara Mbàkke bu baax. Sëñ bi ñoo ngi lay sant guddi di la sant bëccëg. Gëñ naa si Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafaa, yaakaari jaam ñi. Man sëñ bi gëwuma ku dul yow, yaakaaruma keneen ku dul yow. Lu waaye am na ko téye. Nañu am pas-pas te xam ki ñu àndat kan la. Moustapha Sarr junj na ci lu bari, waaye waxtu wi xat na te am na loo xamante nii sañu ma ko, ndax jotaay bi yàgg na te sëñ bi daa war a delluwaat Touba. Kon nag ñu ngi baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, di tuubal mbokki taalibe bi yëpp, di ñaanal sëriñ bi sama borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Sëñ bi mbokki taalibe yaa ngi nii, say dongo kese lañ. Jàmbat yi bëri na, tawat yi bëri na, tolof tolof yi bëri na, soxla yi bëri na, te mënuñoo matale lépp. Waaye xoolal li gën ci ñun Mbàkke, xam nga li gën ci ñun Mbàkke, li gën ci ñun rek ñaanal sëñ Tuubaa defal ñu ko. Ñu ngi koy sàkku ci jotaay bi. Beneen bi ci dolleeku, comme ni ko mbokki taalibe bi waxee, jumaa jaa ngi nee li ci des bëreetul, courant baa ngi nii li ci des bëreetul. Mbàkke ñoo ngi koy sàkku nga dogul ñu ko balaa yàgg mu agsi te ñu ànd seeg tawféex ci barki Seexul Xadim. Kon nag ñu ngi tuubal mbokki taalib yëpp, di siyaar waa daara bi, daayira bi yëpp nag. Danañ ci tudd tamit ay nit, ku si mel ni jawrin Moot Jawara, suñu magu taalibe, wax dëgg jàmbaare lool, ak ku ci mel ni Ababacar Silla Babou Ndiaye, wax dëgg moom itamit maanaam passeefam foo ko takk weesu na ko. Baylaa ji moom duñ ko wax dara ndax moom mooy jëwrin. Moom tamit dañuy sàkku sëñ bi nga ñaanal ko rek, moom itamit mu gën a dox, suñ borom gën koo kàttanal ba yéene ji mu am ci ndaw yi tamit suñ borom kàttanal ko ba mën koo matale. Ndax moom itamit boo xoolee comme ni ma ko waxee rek, daayira bi boo xoolee ay ndaw rek ci nekk, mel na moom moo ci am at yi mu am wan lépp gannaaw ñëw ànd ak ñun. Te ku ne xam ne ne ànd ak ay ndaw neexut, ndax da nga dégg lu la neex, da nga dégg lu la naqari, waaye lépp muñ na ko ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi ñu ngi sàkku donga yi tamit muy xidma gi yëpp ak waa dëkk bi yëpp nga ñaanal leen dëkk bi tawféex wàcc fi, barke wàcc fi, xéewal wàcc fi ak naataange. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alladi minna talab ixlaasa sa'yin wa muraati al adab man yanzuru alquluba walsharaira duna alladi minna yakunu zahira summa salaatu maa salaamin yatbau ala alladi fiina gada yusaffau man bi fadaili lhuda taxalla wa an radaili rada taxalla Muhammad alkaasifi anna al umma wal Ali wa sahbi wal umma. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, waa Kër Mbay ak li ko wër, yéen ñépp sëriñ bi mi ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a sell, te mooy di leen wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi nag Yàlla daa dogal ne day am mbégte bu rëy ci teew ci barab bu ni mel, ndax barab yii nii daa bokk ci barab yi mi liggéeyalee Sëriñ Tuubaa, mooy teew ci ay mbokki taalibe yu bëgg a dolliku te bëgg a jariñu, ndax ku ne xam na ne loolu mooy seen bëgg-bëgg ak lépp loo xamante ne nii da leen di xiir ci ngeen gën a bëgg Sëriñ Tuubaa ak gën koo yaakaar ak di ko liggéeyal. Te loolu kese moo fi des ci ab liggéey, te ab taalibe bu koy sàkku nag ab sëriñam bu ko yëgee war na caa dox. Loolu mooy Tànk yi fi indi sëriñ bi mooy dikk fi ñaanal si leen, wante soññu leen ci ak jaamu Yàlla ak bëgg Sëriñ Tuubaa, te loolu kese mooy li leen di jariñ fii, te moom mooy la leen di jariñ fële tamit ñu jëm. Ku ne xam na ne kàddu yi fi jóge yépp daanaka mat na sax, ndax am na njariñ lool. Kàddu imaam jàll na fi, kàddu borom dëkk jàll na fi. Suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo bokk diine ji, te innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, jullit ñépp doon ay mbokk te ñu war a rafetal mbokk gi. Kenn wërta xool ku doon tijaan ak kaca doon murit, ndax Sëriñ Tuubaa day wax ne moom ki jëpp werdu tijaan wala saadali yi wala yépp, ku ne rek jàpp ko ngir jëmmi Yàlla, da nga yegg ci Yàlla, ndax yoon yooyu yépp Yàlla moo ko tax a jóg. Danne wa ahbibil mumini lil imaani wal tubghidil kaafiri lil kufraani walaw ata ilayka bil janaaya wa daaka bil maali dul kifaaya. Nee na bëggal jullit gi doon gi mu doon ab jullit, te nga bañ yéefar bi ngir doon gi mu doon ay yéefar, donte jullit boobu bu xëyee suba di la tooñ, di la def lu la naqari, te jullit booba te yéefar booba saa yu xëyee di la jox alal, bañ ko ngir doon gi mu doon yéefar, waaye te jullit bi bëgg ko ngir doon gi mu doon jullit. Kon bennoo googu ngeen am ci dëkk bi, Yàlla na ko Yàlla dëgëral, te sëriñ bi rafetlu na ko lool. Mbokk yi fi waxaat nag bokk ci mbokki taalibe yi, ñooy sëñ Moustapha Sarr mi ak Sëriñ Basiiru Siise. Ku ne xam ne ne wax yi am na njariñ, wante li ma ci njëkk a yëge dama naan ku ñu sëriñ Maam Baara yar ñooy wax, ndax dafa am boo yàggee ak moom, yàgga jonjoog moom, Yàlla dogal na ne boo nekkee ci ab barab di wax, danañ xam ne ku ñu defar mooy wax. Boo leen yëg dégloo ñaari kàddu yooyu noonu ni ñu waxee, da ngeen di xam ne ñu yàgga jonjoog sëriñ bi ñooy wax nii. Man ñoom ñaar ñëpp xam naa leen. Sëriñ Moustapha Sarr ba may ñëw ca daara ja falaa ko fekk, ndax man 2004 laa fa ñëw te falaa ko fekk. Kon xam naa ne kon ku yàgg ak sëriñ bi mi ngi noonu, ndax 2004 ak léegi mi ngi toll ci 21 at. Boobu ba léegi maa ngi jonjoog sëriñ bi, te sëriñ Moustapha Sarr falaa ko fekk. Sëriñ Basiiru mi tamit yàgg na fa, mais moom fa la ma fekk. Waaye sëriñ Moustapha Sarr mi dañ koo fekk mook sëriñ bi ñooy ànd. Moo tax bu ñu waxee da ngay xam ne defaru sëriñ bi mooy wax. Kon nag loolu lépp mata sant Yàlla la, mata jàngate, ndax kat Sëriñ Tuubaa lim doon ñaan ne Yàlla na ma suñ borom may ay sët yoo xamante ne ni dañuy dundal ndonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko cee boole, ndax moom lu dul xëy di jàngale alquran ak di yaraate nekkut ay yitteem. Mbokk yi leeral nañ ko ci ay daara lay xëy, moo tax di ca gontu. Moo tax bi ñu dikkee ci dëkk bi ngeen xamal nañu ne dëkk bi kat doon ngeen fi ñaan mu am ab école buñ mën di jàngee diine ak kat jàkka ju ñuy mën di jullee, muy ñaar yooyu mooy xam sa diine boo paree jëfe ko, ndax ñaar yooyu kese moo tax suñ borom subhaanahu wa taala bind ñu te andi ñu fi tamit. Kon loola noona boo leen waxee ne mi ngi am ci dëkk bi, loolu ak sant Yàlla la, ak di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla matale lépp ba mu yegg ci jàmm. Ndax sëriñ bi moom jàng xam-xam rek la digale ak di ko jëfe buñ ci paree, ndax day wax ne xam-xam kat mooy garab, wante nag meññat wa nag mooy jëfe. Day digale toujours ci jàng xam-xam. Sëriñ Tuubaa day wax ne alayka bil ilmi wa bil amal ma ta'addubin murafiqan sayqan jama fal ilmu gayru ma bi hisdaana al fata li annahu yukrimuhu haysu ata fal ilmu gayru zaadi fal ilmu duunahu xururun baadi. Mu ne wala amalu saalihu xayru zaadi fal ilmu duunahu xururun baadi. Nee na maa ngi leen di dénk ci ngeen jàng xam-xam. Kon sëriñ bi moom dafa digale ne képp ku doon am murit na ngay jàng xam-xam. Ba ca tege boo paree nee na na nga ko jëfee, ba ca tege na nga ca boole ay teggin, ba ca tege muraafiqan sayqan jama, te nga boo ànd ak sëriñ bu boole yooyu, mooy sëriñ bu am xam-xam ba pare tey jëfe te ànd ak ay teggin, nga wër ko ba wut ko ba gis ko nga ànd ak moom. Ñun nag ñi Yàlla booleeg sëriñ bi sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Ku ne xam na ne ci yooyu rek lay dox. Ba ca tege mu xamal ne fal ilmu xayru ma bi hisdaanal fata li annahu yukrimuhu haysu ata. Ndax nee na jul xam-xam mooy li nit ki di gën di taaroo, ndax kat fu mu dikkee ci ab barab xam-xam bi da koy yëkkati màggal ko. Nit ki bu amee xam-xam bu dikkee ci benn barab dañ koy jox cër bu rëy a rëy rëy. Moo tax mu ne xam-xam Moom mooy li nit ki di gën di taaroo. Boo demee sax ba ci téeréem boobu muy tuddee Nahju Qadaayil Haaj fi abdi sharqina sayqina dal xaaj, nee na xam-xam ci boppam day nëbbu ñaawaayu askan. Mooy yow boo bokkoon ci benn askan wun doon xeeb, ñu naan ñii ay lii lañ, ñii ay lii lañ, ñii ay lii lañ, boo amee xam-xam ba am diine da nga jug mujj yëkkatiku yëkkatiku waaye boo xamante ne nii nit ña xeeb gan doon xeeb askan woowa, da ngay gis ne dañuy fàtte loola, ne ñii sax ay loola lañ woon ak i nangam ak i nangam ak nangam. Am xam-xam ak i teggin day nëbbu ñaawaayu askan bu dee nit ñi sax comme donte loola amul, mais ñun dañ koo gëm di ko dox. Mais boo dee am xam-xam, nee na yooyu yépp da koy dindi. Nee na nag li gën ci ab yóbbal bu ab jullit di am mooy mu jëfe xam-xamam bu paree. Kon nag nee na képp koo xam te ne am nga xam-xam te jëfewoo ko ba tey tamit, xam-xam booba neen kese la. Kon yal na Yàlla dogal ñaar yi ngeen fi sumb, muy barab bu ñu amee xam-xam ak barab buñ koy jëfee, muy jàngukaay ak jàkka ju ñuy jaamoo Yàlla. Yal na Yàlla matale lépp rek. Kon lépp sëriñ bi day wane ne jéego yim doon dox si ci dëkk bi, suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko ciy dimbale ci barkeb maamam Xaadimu Rasul. Kon yal na Yàlla gën a motale. Mbokk yi tamit waxataan nan wax nan fi tamit ne nan gën a jàppante te gën a bëggante. Ay jullit noonu la ñuy demee. Ab jullit day bëgg mbokkum jullitam, te tamit ñu gën a booloo. Nit ki lim am mu yéene ci moroomam la ca njëkk nag. Ay jullit buñ bëggee ñu gën a jaxasoo, nañuy dimbalante. Dimbalante moom mooy gën a rattaxal aw askan, ndax suñ borom subhaanahu wa taala sax li tax mu binduñu def ñu ay askan ngir ñu bëgg a xamante, jàppante, tey dimbale. Moo tax mu ne wa taawanu alal birri wala taawanu alal isma alal iswaan, maanaam nañuy dimbalante ci lu baax, te lu mooy ak mooy daal na buñ ca jàppalante, mais lépp lu man di xew rek nañ ci dimbalante. Moo tax mu ne yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu. Daan ne nag inna akramakum inda Allahi attaqaakum. Mbokk yi, sànq wax nan fi ne ab nit, Sëriñ Basiiru mi nee na nga nekk ci ab nit di yàq deram ba pare, te la nga doon defaroo boo ko defoon defi ji ko ba defaru. Te wax dëgg Yàlla, nit ki yàq deru jaamur dara du ko gën a ñaaw, ndax dem nan tax ba Yàlla ji mel ne wax ci nit gannaaw ga ay jëw ak yooyu, suñ borom di koy méngale lekk yàpp medd. Ayuhibbu ahadukum ay yaakula laxma aqiihi mayyitan fa karihtumuh wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Kon bu ko defee na jullit ñi di bëggante te bañ di yàq der, ndax yàq der Yàlla dem na ba nit ki boo ko sosalee wala dara wala nga jiiñoon ko dara te amoo ci ay preuve, danaan nan ko dóor 80 yar. Loolu lépp Yàlla day bañ ab jullit di yàq ab deru jullitu moroomam. Yàq nag nit ki ci ab jullit ñaar moo ci am, mooy nga yàq alalam wala nga yàq ab deram. Mooy ñaari tooñ rek la tooñ mën a tooñ ab jullitam. Moo tax nit ki, moo tax Sëriñ Tuubaa ne atat madalimu qismayni amwalan aradan bi xayri mayni fal yardudil amwaala lil arwaabi in wujidu dëhra bil artiyaabi summa lam yujadu fal yardudi li waarisihim bila taraddudi summa fa in lam yujadu tasaddaqa anhum biha kama xaqa man xaqaqa. Nee na ab jullit ñaari tooñ la mën a tooñ, benn mu tooñ moo kum jullitam ci deram wala ci alalam. Nee na bu dee ci alalam nga ko tooñ, bu dee waa ji mi ngi dund, demal nga yutaat ko alal ji te baalu ko xaq. Bu dee waa ji dundut, nee na nga jox ko ña ko war a donn, fal yardudi li waarisihim, ña ko war a donn nga ko jox. Nee na boo demee ba gisatoo ñu koy donn, saraxe ko te yéene ko yool ba. Boobu moom bu neex a régler la. Mais nag bi nga xamante ni moo gën a yéeme mooy bi nga xamante ni ci deru nit ki nga ko tooñ, mooy nga xas ko wala nga waxaloon ko ñu ñaaw. Boobu moom sëñ Bàmba nee na in kaana xaadiran, bu tee daa teew nga dem baali ko. Nee na fal bu dul loolu nag fal yuksiril xayra la'allahu yajid shay'an yuwaddi haqqa kullihim bihi mustaghfiran wal yarji'u fa rabbi. Boo ko gisatut moom mënoo koo dem jéggalu ko ay mbokkam, mënoo koo dem ca ñay donn. Booy boo nee na nga bëril saw yiw ngir yawmal qiyaam, luñ la fayeeku fayeeku du tee boo fayee ba pare desel, ndax nee na force da nga koy fay yawmal qiyaam te kenn mënu la koo jéggal. Nee na del ñaan Yàlla di la jéggal kay, amul benn problème, mais nag booy boo nga bëril saw yiw. Kon ab jullit du yàq deru moroomu jullitam, daa war di wax lu rafet ci moom, ndax alal ji mën nga koo delloo boo gisee waa ji, boo ko gisut nga joxaat ko ña nga xam te ñoo koy war a donn. Bu dee da nga kaa bëgg a tuub la nga tooñoon nit ki ci alal, Boo gisatut ña koy doon nga saraxe ko te yéene ko yool ba moom ma nga xamante ni moom nga amee doon xaalis ba. Mais bu dee nag ci der nga tooñoon nit ki, yàqoon ab deram, wala nga sosaloon ko, wala nga xasoon ko, wala nangam ak i nangam ak i nangam, bu boobaa nee na moom boo gisee waa ji demal nga jéggalu ko mu jéggal la. Boo gisut waa ji nag booy boo nga bëri saw yiw rek, bu yow mal xiyaamee lu waa ji fayeeku fayeeku, bu paree nga desal. Kon loolu mooy dëggi iflaas, mooy nga liggéey ba sonn bu yowmal xiyaamee ñu di ko fayee ñeneen. Te ku ne xam na ne mbokk yi léegi waxtaan ci deru nit ñi dafa bëri ay waxtaan. Am na ñoo xam ne ay kaa lañ koy tuddee, ñii tuddee ko leneen, ñii tuddee ko leneen, ñeneen ñi tuddee ko leneen. Mais xëy di wax ci deru nit ki rek doola noona, yooyu yëpp amul solo. Sëriñ bi mi ngi ñu koy moytandikuloo. Ku ne xam na ne waxtu timis wi daanu roog jot na, ñoo ngi jéggalu foofu ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi mi ngi ñaanal ñëpp, yàlla na sëriñ bi, yàlla na suñ borom subhaanahu wa taala yàggal magi dëkk bi te wéral leen. Jànqi dëkk bi ñi ci bëgg borom kër suñ borom may leen ko, ñi ci am borom kër Yàlla jubale leen seeni borom kër, borom kër yi Yàlla may leen ay dépense yuñ mën a yoree seeni kër, ñay wuti ji Yàlla dogal la ñu am ñu man koo am ba man koo indiwaat ci dëkk bi, te lépp di njariñal dëkk bi. Yàlla yaatal wërsëg yi, ndax suñ borom subhaanahu wa taala mooy maye te nee na li ma yor doyewu ma ko dara. Bu suñ fuñ ma sama jaam ñaanee rek danaa ko may. Kon nan koy ñaan moom borom bi subhaanahu wa taala mu di ñu may. Sëriñ bi mi ngi leen koy ñaanal borom bi subhaanahu wa taala ci barke maamam ju tedd ji nga xam te ne loo ci ñaanee rek am nañ ci yaakaar, muy Cheikhul Xadim Xaadimur Rasul, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf waay, jërëjëf. Kooku mooy sëñ Madiang, bokk na ci nga xam ne nii sëñ bi moo leen yar, ci keppaaram la yaroo wala jàngee. Fu ne nii day jàngale. Waaw, fu ne nii daanaka waxtu bi jeex na. Li des mooy ñun ñoom nañ def yéene suñu bëgg-bëgg, ku ci tawat ak ki nga xam ne nii andi na fi soxla, ñëpp nañ def yéene tàllal loxo yi, sëñ bi ñaan ñu julli timis, mu fas yéene wëññeeku balaa muy gën a guddi. Bisimilah. Yéen ñëpp nañ tàllal loxo yi, sëñ bi ñaanal ñu julli timis, waxtu wi jege si na. Bisimilah. Fu waay toll rek na wax amin. Bisimilah, barke sëñ Tuubaa.
على